Caat ñamee ko bàjjen na koy wuuf wootal bébé karawam nga tuddee ko Ulay Jallo Chéri Madou bàjjen na Ulay Chéri Ismaïla la su ko jëlee. Metti kaba. Li kaba am na bàjjen.
Nee ndax dégg naa ba ci réew, waaye bàjjen yi mën na bàyyi ci biir kër xam nga ba bëgg na wala naan la ci ne doo.
Su càmmiñ ñamee ko bàjjen na koy wuuf wootal bébé karawam nga tuddee ko Ulay Jallo Chéri Madou bàjjen na Ulay Chéri Ismaïla la su ko jëlee. Abou Gueye.
Ma ni bàjjen moo di ma ni bàyyi ba lu xew lu ne ma ni bàjjen taxaw bu ko bëggee dee dugal bàjjen taxaw wayal ko maa am ci yaay di yaay lu ni bàjjen am
Ci waay mani ci waay ku si am bàjjen bu baax ajal loxo, ku si am bàjjen bu baax ajal loxo, ku si am bàjjen bu baax ajal loxo. Li nga ba am na bàjjen, li nga ba am na bàjjen na sama ma defa li nga ba baax li nga liggéey ko ci baaba li nga liggéey ko bay jiw li nga liggéey ko Youssou Ndour. Kuy bàjjen jógal yëngu, kuy bàjjen jógal yëngu. Xoolal Fadiallo bàjjen la, Oulay bàjjen la, Maam Ndiaye bàjjen la, Adou Sonko bàjjen la, Wala Sala Faye bàjjen la, Kiné Baba Amsatou bàjjen la, Maliki bàjjen la. Acele ñu dem Aseka